Fu ñu def paaka yi sa Saly si 15 août bi, xam nga ne loolu doy na waar buñ demee ba tollu foofu. Tey jii yéenekaay bi ne lii xelew xew sa Saly, sa cité mixta la xewe. Ndakaaru Njaay, juste à côté. C'est que cité boobu nag faw ñu xoolaat ko de, te pourtant délégué de quartier bi ku jàmbaar la, ku jigéen la. Délégué de quartier bi ku jàmbaar la.
Maam, xale yee doy waar rek.
Billaay, mi ngi def liggéey bu am solo. Délégué de quartier bi mi ngi def liggéey bu am solo nag.
Xale yi am fit rek. Xale yee doy waar rek.
Ñu koy nuyu.
Bilaay ñoo.
Nee nañ 10 lañu. Boroom ñaari tur. Ay góor lañu.
Subhanallah.
Doon sëy si seen biir. Ñu bett leen. Teg nañu leen loxo. Ñu si bëri si ñoom nee nañu ay tailleur lañu. Ki ci gën a mag 29 ans la am. Yéenekaay bee ko wax de, Tribune yéenekaay. Waa 20 at. Fekk nañu sa ñoom ay lubrifiant, ay préservatif, ay string pour góor, vagin artificiel. Yéenekaay bee ko wax. Góor.
Stringu góor waa dafa am. Des strings masculins, string.
Yéenekaay bi nee na string homme. Waaw.
Waa am na.
Yàlla boo ko gis.
Vagin artificiel. Nee na boobu tam am na. Vagin artificiel.
Bassin maanaam.
Ah. Amet ma wax loolu. Asma.
Ah.
Nee na ay vagin artificiel it gis nañ ko fa.
Artificiel te original ne fi.
Jërëjëf Asma.
Li ma leen waxoon rek.
Ah.
Nit ñi bu ñu demee ba mënatuñoo ràññee lu baax ak lu baaxut. C'est grave.
Mais am na ñuy sëgg ci jur gi di. Jur gi.
Ma may continuer.
Jur gi am nañu ci lan?
Sëgg ci jur gi.
Allahu akbar.
Zoophilie am na.
Tribune yéene kaay nee na tey jii nag dinañ jàkkaarloo àttekat ba dikk na ca. Ñu wax li ngeen doon waxtaanee sànq. Gannaaw nag naufrage bi nga xam ne am na ca waaxi Cap-Vert ak ña sa faatu, les survivants et les corps des victimes rapatriés aujourd'hui. Tey jii daanaka ñu ngi leen di xaar ña nga xam ne ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ña sa sonn, mais ñi nga xam ne ñoo ci faatu néew yi dinañ dikkaat fii ci réew mi. Union des magistrats du Sénégal amal nañu seen assemblée générale. Kii nga xam ne mooy Ousmane Chimère Diouf la ñu jox ñaareelu mandat. Kon nag moom rempli na lu bokk ak Chimère Diop.
Ah, Chimère. Bokkuñu dara tout rek.
Ah waaw, nga dëgg. Pour man Chimère bi dañ kon ma nga ca biir. El Hadji Malick Gueye moom jëm ci présidentielle 2024, livre les grands axes en tout cas de son ouvrage résumé en 11 recommandations. Moom El Hadji Malick Gueye. Amadou Ly, PDG Akilee, moo nekkoon invité Toute la vérité, émission bu mag bi.
C'est ça. Bu mag bi ponk.
Xala ko wax lii, émission bu mag bi. Ah Fabrice, doo ma wax waaw, am na ngay bañ ñu kii la.
Waaw, ah Waaw.
Émission bu mag bi.
Ak ak ma logé.
On peut Ma loger te loger guma. On ne peut pas développer le pays en affaiblissant des entreprises et des entrepreneurs sénégalais. Ak la loolu la ko wax. Nee na fii ci réewum Sénégal mën nañoo développer réew mi te yenn ci entreprise yi nga xam ne ay sénégalais ñoo ko moom, nga ñëw dugal sa xaalis ba pare ñu lay néewal doole manta ne. Nee na loolee bu ñu bëggee développer réew mi nag faaw ñu xoolaat ko. L'Indépendance yéen kaay ñëw ci Union des magistrats du Sénégal, seen assemblée générale bi, deuxième mandat la ñu ko jox moom Ousmane Chimère mi nga xam ne daanaka moom la ñu sa tegaat. Ñoom nag daanaka nekk na woon ak ndëpp. Waaye laata ma siy jàll, tournée politique à Thiès, candidat bu le grand maire Gakou déroule et fait le procès du régime.
Malick
Directeur de campagne.
Waaw.
Yéen a ngi ci de.
Ñu ngi ci de, waaw. Ñu nga woon Thiès de.
Yéen a ngi woon Thiès.
Commencé nañ tournée nationale bi, waaw.
Yéen a ngi doxal.
Vous êtes candidat à la présidentielle.
Waaw. Ah mais non.
Malick Gakou.
Ah oui, ça c'est fini ça.
Derrière nous.
Ñoom ñoo doxal waaye yéen a ngi doxal.
Mais qu'est-ce que vous nous proposez? Lan ngeen di proposer Sénégalais yi?
Comme quoi? Le programme alternatif Suxali Sénégal, le PAS. Dinaa la ko jox.
Non, donc invité ko suba teel comme ni ngay invité ñeneen ñi.
Waaw, ma lire ko. Waaw, Malick Gakou, oui, je souhaite très bien la
Voilà, il faut l'inviter, il faut
Invité suba teel.
Oui, mais bien sûr.
Invité leen suba teel.
Oui.
Ñoom ñu wax.
Ma sax ma tojal la ko.
Waaw.
Terrain bi am na solo de.
Waaw, nañ la invité ñu wax.
Sur le terrain.
Ñu wax nu mu demee.
Commencé parrainage yi léegi.
Oui.
Léegi mu ñëw.
Le Regard yéen kaay ne Union des magistrats du Sénégal waxati nañ de, nee nañ fi mu nekk dootuñu nangu nag ñu àtte ba noppi joxe verdict ñuy joxoñ baaraam suñu àttekaay bii. Ne nu mu leen neexee ñu koy joxoñ baaraam tam ko dëmm justice seen amul Sénégal, lu nekk ñu wax leen ko, loolu dootuñu ko nangu. Ñu dikkaat ci, selon lui, la justice doit, pour préserver son image, éviter de jouer un rôle actif dans un permanent jeu politique, nay leer, fait d'instabilité, de polémique, et se limiter à réguler la société. Ñoom it ñu utal seen bopp ay limites, ndax nag politique politique la, du yoon, du affaire de justice, ku si nekk na xam fi muy yem. Qu'aucun magistrat n'est à l'origine des faits reprochés aux citoyens qu'elle doit juger. Nay leer, nee nañ nag liy xew, yow buñ jàppee nit topp ko ci yoon, buñ ko tegee ay daan, Nga ne moom mi nga xam ne moom moo doon àtte daal moo def lépp. Alors que dañ teg mbiri ci yoon. Nee nañ Sénégal am na yoon de. Buñ fi toog naan amul yoon wala loolu dootuñu ko nangu. La yéene kaay fa la dikk. Rébellion contre la justice. L'Union des magistrats du Sénégal dans ses éclats. En tout cas wax nañ nag. Mayuñu dara. Chimère ak Ismaïla Madior ci yéenekaay bi de Source A wax nañu seeni dëgg. Le président de l'Union des magistrats du Sénégal nee na la magistrature ne peut être la cible permanente de justiciables à qui des faits sont reprochés. Ñu ne deetawaay ministre de la justice di xam ne ne kon 27 sur les 449 pour les hommes, 50 pour les 109 pour les femmes n'ont jamais exercé en dehors de Dakar. Kon nag bu ñu affecté war nañu affecté. Bu ñu affecté nit ñu naan dañu koy sanctionné. Nee na loolee amul. Ay wax la waxi nax sànqan nag nay leer. Sur un effectif total de 548 magistrats, dont deux sont en disponibilité et 51 en détachement. La plupart n'ont jamais fait les juridictions de l'intérieur du pays. Xanaa ñoom ñëpp Dakar la ñu bëgg nekk. Mi ngi mel ni jàngalekat yi koo ci yóbbu ci biir réew mi mu ne la mukk foofu du baax. Jàngalekat yu si bëri.
Léeg-léeg seen affectation yi am problème.
Ah, yenn saa mu nekk mu xaw a am lu muy niru.
Waaw. Waaw.
Ñoom nag loolu lañ may dégg.
Affecté nañ fi nit mu démissionné yi.
Nee nañ dara amul benn xaar ma yàlla bu ci am.
Ah oui, mais
Bu ñu la affecté dañ la war a affecté. Amul benn xaar ma yàlla bu ci am, amul sanction, amul dara.
Nan lañ leen di affecté? Nan lañ leen di affecté?
ah.
Ismaïla Madior mu ngi lay seetaan.
Ismaïla Madior man.
Ak waa ñoo dem magistrats du Sénégal.
Nañ le xam nga gis nga soo xoolee secteur boo xam ni digganteem ak ñi mu ko séqal justiciable yi muy wax wala sax loolu ñu nekkul sax ñi ngi àtte kese peuple bi soo xoolee digganteem ak justice dafa yàqu.
Amatuñ ci yaakaar baadu.
Non, justice moom moo dem ba digganteem ak le peuple, la population ci boppam, sëy bi moo naqari ba mujj gi yàqu.
Lu ko def, lu ko jur, lu jur li ni mel?
Waaw, mais li ko jur mooy politique bi nga xam ne dañ ko ciy dugal te loolu nekkul lu bees tey.
Mais lu koy firnde?
Nekkul lu bees tey. Nekkul lu bees tey. Xoola créé bi rek. Nit koo xam ne yow da ngay toog nii di àtte ñu yónnee la message ne la dàq nañ. Message. Dañu ne indépendance de la justice dafa am. Message. Loolu indépendance am na fa.
Doy na.
Façon bi ñuy recruter procureur yi tamit monsieur le maire wax ci.
Duma yéen kay day wax.
Indépendance de la justice mënta am te nu mu tuddati président de la république moom mooy nommé ministre de la justice. Ministre de la justice mooy tànn procureur am bu ko neex. Toog fi déggoo maître Malick Sall xanaa bi ñuy jàpp Adama Gaye dafa ne c'est moi qui ai demandé au procureur de l'arrêter.
En tout cas, c'est gravissime comme propos.
Yow yeggali yow.
Vous
Le Quotidien yéen kay daal di say dikk. Nee na ordonnance bi ñoo des magistrats du Sénégal Ousmane Chimère Diouf nee na ni ñu leen di ciblé nii di leen tam dëmb mënatu dootuñu ko nangu. Comme El Hadj mu wax nii rek. Ismaïla Madior Fall ne malgré les menaces de mort moom mu ngay bàkk magistrat yi. Nee nañ procès am na fi, menace de mort am na fi, ku jugé dee, ku wax ci dossier bi dee, mais terewul ngeen takku dëgër rek. Les magistrats ont tenu. Ismaïla Madior Fall moo leen bàkke noonu. Yéenekaay bi daal dina si dikk sax li nga doon wax sànq. Am na yéenekaay bi si ñëw nee na nag am na si ay journalistes yoo xam ne dañuy toog ci plateau yi di analyser nu mu leen neexee te li ñuy wax yëpp tam dëmm la ñi nga xam ne ñooy magistrat yi.
Kon maanaam teguwul daal.
Ñoom ba tey ñooy wax seen assemblée générale bi. Seen jàmbat daal lañ doon becc benn par benn.
Nañ tudd turu ñooñu.
Waaye loolu tudd ñu leen nag, xam naa tudd ñu leen.
C'est ñi bañ ñoom itam am citation directe.
Box boobu li ñëw ba tey ci candidature à la présidentielle, Malick Gakou entame la tournée de parrainage. Ñu ngi uti kon signature yo fu mu nekk nii foofu la ñu toll. Date bi kañ la Mamadou Fofana utum signature yi?
Le 28 mai.
Le 28.
Le 28.
Tey la 21.
21.
Il reste 7 jours.
Dans une semaine.
Mamadou Ibra Kane table sur 12 défis majeurs, moom it ca candidat ya la déclaré. Abdoulaye Wilane, porte-parole du Parti socialiste, se déclare. En tout cas député Yaya Diallo keroog ñoo ngi déggante ndeysaan, xaritu Alimane.
Yaya Diallo. Waaw, nee na Alimane li nga wax li yow la engagé de.
Alimane lu mu wax?
Alimane
Ah, dane moom waa parti socialiste kii nañ àndal Aminata
98 am ak 90 %. Ñi gaa daax
Kan?
Mbengue ba pare ne 90 % yëpp Amadou Ba nañ àndal.
Amadou Ba voilà.
Ca ëllëg sa la ko Yaya tontu ne ko li nga wax li moom yow la engagé waaye engagé wul parti socialiste.
Yaya loolu la wax de.
Parti socialiste mi ngi am est-ce que?
Mi ngi am kay.
Waaw, ñu ngi biir Benno Bokk Yaakaar.
Parti socialiste laa wax.
Mi ngi am kay.
Parti socialiste mën nañu d'accord gunge Macky Sall ci Benno Bokk Yaakaar.
Sa ñoom yaay Aïda Sow Diawara.
Ñoo xeexandoo woon gañandoo géré. 2019 dañu waroon am candidat. 2024 moom waxaale ma ay mbiram. Ñii wàccoo nañu ak Macky.
Aywa.
Wala parti bi amatul.
Aywa.
Ah, mi ngi am kay.
Am na kay.
Aminata Mbengue Ndiaye ngi fi de.
Parti bi mi ngi dox kay.
Lu point ak ci wax.
Parti wu Senghor ne ci réew mi di jàppale ay libéraux rek bañ ne duñ am candidat.
Aywa.
Le Point Actu li mu wax moo di xiifal gii nga xam ne Ousmane Sonko mu ngi ko sumb, ndama nga ca, gàccee nga ca. Waaye bakken bu rot xaj na ca.
Ah, dëgg la de.
Sonko guetté par le syndrome Bobby Sands. Nee nañ militant irlandais boobee 66 jours la xiifal, fu mu mujj?
Génn àddina.
Dee. Yaa ngi si Yàlla musal.
Yàlla na Yàlla may ko.
66 jours la xiifal, faatu. Jamono jee Macky Sall mii nee nañ taxawaay bi mu taxawee nii comme taxawaayu Margaret Thatcher temps yooyu, dame de fer, dafa tënk xamlu maanu ci dossier bi, yoonam nekku ci, waa ji di xiifal rek di dem. 66 jours mu dox fa ñàkk bakkanam. Abdoulaye Wade nag moom baa mu doon xiifal ca kaso ba, médiation moo am Touba.
Ci la ko ba.
Mu génn ci xiifal gi ba mu jekk. Fii nag xam naa ñoom defaguñu médiation, mooy nag ay soxnaam wax nañu ñoom fu mu nekk nii jàmm la ñu woote. Nee na bu ñu leen si mënee dimbali nañ leen si dimbali, ndax nag anam moom mi ngi nii.
Ndeysaan le
Ñoom woote ñu gatsa gatsa. Le Mandat yéen kaay moo ko wax. Nee na gatsa gatsa bi de massa massa la mujj. Soxna yi Ousmane Sonko yi nag fu mu nekk nii wàcc nañu sukk seen i oom ñaan kii nga xam ne mooy président Macky Sall ak boroom këram ak kii nga xam ne moom mooy soxnaam Marème Faye Sall ngir ñu ñaan jekk rek Ousmane
Ñu ñaan
Ci njekk rek.
Sonko daal di génne.
bu ñu woote woon coow ñu sikkal leen. Ñu woote jàmm ñu ne noo nekk leen rek ca la ngeen nekkoon yéen ci xeex.
Jamono jooju Bougane Gueye Dany ba nga xam ne fa mu nekkoon fa la nekk ba léegi, fa mu tegoon tànkam fa la teg.
Mooy na bàyyi jàmbur.
Yëkkati na ay kàddu teg ci ki nga xam ne moo di Khalifa Sall. Nee na dellu ci ginnaaw benn yoon, ñun système bi la ñuy xeex te Khalifa Sall mii ma nga ca système ba ba ca biir ca yuq ba. Waaye ki daf ko tontu bu saataay porte-parole bu Khalifa Sall nee na nous n'avons trahi personne, nous n'avons trahi aucun esprit. Bougane Gueye Dany ba tey, Bougane Gueye Dany ba tey ci ana yéenekaay bi nee na fu mu nekk nii na mu taxawaayee, taxawaay fu mu nekk nii taxawaayu chef de l'opposition la taxawee de, taxawaayu bulldozer la taxawee de. Ousmane Sonko fu mu nekk dañu ko touché, Bougane Gueye Dany di doxal résistance bi fu mu nekk nii.
Mbaat bootaale ko nag.
Bougane Gueye Dany moo koy doxal. Boo bëggee dégg-dëgg moo takk numéro 10 bu opposition bi, moom rek la ñuy dégg muy wax, mooy fëgg ci table bi, woote résistance ka mu woote woon ba léegi foom la jàkkaar lool rek, teggiwul tànkam.
Bootaale ko.
Nee na boo leen bëggee dégg-dégg nag statut chef de l'opposition nangul leen ko ko rek, sampal ko loxoom daal di yëkkati.
Dafa changé. Tuxu na. Tuxu na kon.
Tuxu na fu mu nekk nii, moo takk brassard bi numéro 10.
Aywa.
Bu góorgóorlu waa ji xañ ko présidentielle yi de. Ku fi taxaw taxawaayu résistance. Macky bëggul résistance.
Aywa.
Bëggul ko xeex ak moom.
Taxawaay résistance la taxawee.
Aywa aywa aywa.
Voilà.
Beneen candidat bu waaf sa géew ba l'exclusif nee na mooy Abdoulaye Sylla, candidat bu Touba. Gannaaw ay Mbàkke Mbàkke fu mu nekk ñu ngi nekk ci ginnaawam. Nee nañ ko doxalal de, doxalal.